Ñu addu it ba léegi jëm ci ñi nga xamante ne mooy nitu Pastef yi. Ñu daal di addu jëm ci Birame Souleye Diop nekk.
Nitu Pastef mooy lan?
Waaw, nit dañuy wax nitu Thiès, nitu Pastef yi ñu bokk ci gouvernement bi. Donc ñu addu jëm ci Birame Souleye Diop caporal. Donc gis nañ ko moom it ab benn sortie boo xam ne daanaka xaw na duré, ñu daal di ko andiwaat teg ko ci table bi ba salafiste yi sax daal gis ci seen bopp, ñi naan wul ni mu ko waxee yéen a ko comprendre wul, ñii ni waru ko wax, ñi daal kenn ku ci nekk ak sa gis-gis. Ban gis-gis nga def ci loolu? Ban jàngat?
Gis-gis bi ma ci def mooy dafa doon clarifier.
Maanaam?
Clarification la doon def. Je donne trois exemples patents.
Aïcha.
Sonko 2017, lan lañ njëkk a wax ci moom? Sonko salafiste la, du dëgg? Bu ñu toogee, gàmmu dootu fi am, màggal dootu fi am, dinañ sacrifier diine ji, dinañ saaga sëriñ si, dinañ jàpp sëriñ si tëj kaso. Loolu lañ fa waxoon de.
Waaw.
Macky Sall ak ñi mu àndal, ñi koy kaas tey, ñoom ñoo fa waxoon démb. Ñu ne Sonko salafiste la. Comprendre nga?
Ouais.
Benn vidéo am bu mu doon def, gars yi dagg vidéo bi, mu ne dégg naa ay nit naan su ma faloo, su ma nekkee président, gàmmu dootu fi am, màggal dootu fi am. Dégg naa gars yi dina dégg naa bi indi su ma faloo gàmmu dootu fi am, màggal dootu fi am, def ko benn vidéo bu viral, commencé jàpp. Biram loolu la doon leeral. Gàmm googu gàmmu jak saaw la woon. Léegi mu mat un mois. Biram la ma fa bëggoon a wax mooy que ni sénégalais yi, non du sénégalais yi sax, waa Macky Sall yi doon jéem a diaboliser Ousmane Sonko. Tey gisaan naa benn vidéo boo xam ne rétro la, Madiambal Diagne wax na ko, Yérim Seck wax na ko, Major Kandji wax na ko, Macky Sall ndeyi mbili gi sax wax na ko. Taqal ñi ne ñi ay salafiste lañ, ay terroriste lañ, bu nu faloo diine ji dañ leen di gàllankoor. Biram loolu doon teggi tuuma. Ñun duñ ay salafiste. Fi muy waxee mooy ni gars yi doon waxee salafiste. Salafisme mooy ñi nga xam ñoom dañoo gëm Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te ñoom rek la ñu topp, topp ñu keneen. Mooy suñu Ibaadu Rahmaan yi. Ñun suñu kër yi tey am na Ibaadu Rahmaan. Tey nga dem ci jàkka ji, ñuy maye sa rakk wala kenn takk jabar sa xarit, ngis fay Ibaadu Rahmaan. Ñooy toogandoo ci ngénte yi, non? Ñooy demandoo ci jàkka yi, non? Dëj yi ñoo fay toogandoo, non? Ko ñun bañ problème lañ am ak ñoom? Amuñu ak ñoom benn problème. Mais Birame Souleye li mu bëggoon a clarifier, bi leen di jiiñ terroriste la wax. Bi ni jiiñ ñun bu ñu toogee dañuy interdire gàmmu, interdire màggal, loolu rek la Birame Souleye bëggoon a leeral, mais attaqué wul benn salafiste.
Moo tax mu ni sama yaay du jur salafiste.
Waxul sama yaay du jur salafiste comme Ibadou Rahman, dane sama yaay du jur salafiste comme ni ñuy wax ay jihadiste, ay salafiste, ay jihadiste, ay terroriste. Ñoom concept boobu la Macky Sall tegoon fii ci réew mi. Ñii ay terroriste lañ, ay rebelle lañ, ay jihadiste lañ, ay salafiste lañ. Bu ñu toogee ci réew mi, gàmmu dootu fi am, màggal dootu fi am, tam xarit dootu fi am, dañuy saaga kilifa diine, salfaañi diine ji. Loolu lañ waxoon. Birame loolu doon leeral rek. Waxul sama yaay du jër du Non, c'est-à-dire man jàpp naa ni sénégalais ci boppam ñoo bëggul comprendre li Birame bëgg a wax.
Ndax kon communication bi desul? Bu
Li Birame li mu bëgg a wax, c'est très clair et net. Dañu doon taqal ne ñun ay dëmm lañ, tey duñu ay dëmm. Loolu la wax rek. Dañu doon taqal ne ñun ay salafiste lañ, da ay jihadiste lañ. Salafiste, waxuma salafiste bi gaa yi yaakaar ne ko Ibadu Rahman. Salafiste yi mooy wahabis, wahabi bi yeeg terroriste yi yeeg ñi xam dañuy ñëw sampu dara di ci jaay doole, di ci rayaate ak di ci taqal diina ji. Ñooñu la Birame wax, du ñun. Mais nous n'avons, Birame n'a rien contre les salafistes, les Ibadu Rahman. Il a beaucoup d'amis Ibadu Rahman.
Ndax waru ko woon a waxee neneen na dul ni mu ko waxee donc?
Déet, ni mu ko waxee de, man comprendre naa ko. Vidéo boobu, avant gars yi ko génne muy viral, man direct bi seetaan naa ko jour boobu jak saaw ba mu jeex. Jour sax ñoo waroon a ànd ma ak moom. Mais après maam leen lu may dox dew dew ma. Mais jour bi seetaan naa ko ba mu jeex. Man bàyyiwuma ci woon sax xel ni gars yi dem benn manipulateur dina jël dagg ko. Te vidéo bi nga dagg génne ko ci contexte am, li da ngay dëpp xelu nit ñi. Ñoom ñi bëggoon a manipuler dañu waroon a génne vidéo intégrale bi, ñu xam Birame lan la bëgg a wax. Mais boo jëlee ñaari ñaari baat ci benn vidéo dagg ko, da nga koy génne ci contexte am. Contexte ba nga génne ko nag moo indi jaax jiixi jaaxa. Mais lii lépp affaire de politique politicienne la, affaire de opposition bi ñoo bëgg a jaar pour politiser lii, mais ça ne passera pas.
Mais pourtant am nañu bokk ci biir ñu ni dafa def communication bu baaxul, waroon na xoolaat communication am. Loolu day dellu si waat aussi ci Pastef contre Pastef bi xanaa.
Birame grand monsieur la. Birame grand monsieur la. Génn ENA fa ponkal yi génne, jàng xam bu baax, intellectuel la, doful junne jàpp ko. Birame li mu bëgg, sénégalais nag ñoom ñoo naqaree waxal.
Ah, ñun defuñu dara kat.
Non, sénégalais pour nga wax ak moom mu leer, faa nga toj yax ba.
Waaw.
Ci digg bi.
Kon est-ce que waru woon toj wax bi?
Toj, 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 toj. Mais nit wax bu dofee, ñi koy dégg dañoo war a wér. Birame li mu wax mooy wax bi yi ngeen doon jiin terroriste yi ngeen doon jiiñ ne ñun buñ toogee gàmmu doo am, màggal doo am, tam xarit doo am, dañuy salfaane diine ji. Tey est-ce que salfaane nañ diine ji? Sëñ Bas, sëñ Mountakha Bachir, lan lañ njëkk a wax sëñ Bassirou Diomaye Faye? Xam naa ne ku baax nga, ku yaru nga, ku bëgg diine nga. Lan la wax Ousmane Sonko? Ñoom ñu bu fa demee, El Malick Ndiaye bu fa demee démb, lu mu ko wax? Ñu yaru ngeen, ñu bëgg diine ngeen. Loolu rek la bëggoon a clarifier.
Que ne ñun li ñu doon jiñ du ñun. Ci suñu biir am na Ibadu Rahman te ñu ngi doxal. Ci suñu biir am na Ibadu Rahman. Parce que man personnellement, man affaire diine, affaire de tarixa, affaire religion, man discours boobu du ma ci sori, parce que Sénégal yi dafa naqaree waxal. Di nga wax lii, mu romb ko ne yow lee nga wax te waxoo loolu.
Kon deful erreur de communication.
Non, man jàpp ma ne erreur de communication, jàpp ma ne erreur de communication la def. Man dama jàpp ne ñi ko jël pour manipuler ñoo def erreur de communication. Parce que ñooñu, waaw, ñoo dagg vidéo bi. Génne ko ci contexte am. Ban contexte la Birame waxee? Man vidéo bi intégral seetaan naa ko ba mu jeex. Gàmm ga dama ko seetaan ba mu jeex. Ñoom li ñu ci dagg benn quelques minutes yooyu ñu ci dagg dugal ko, lu tax ñu dagg loolu doo génne wuñu lépp?
Donc est-ce que am na ñoo xamante ni peut-être ci Pastef la ñu bokk? Donc ñu ngi ni Birame Souleye ni mu waxee waru ko waxee, warul waxee noonu, ba am sax ñoo xamante ne ñu ngi naan ci suñu biir bu ñu waxee lu dul noonu wala ñu def erreur communication, nañu wootante ci suñu biir, waxtaan ci suñu biir yi nekk te bañ a dem ci penc bi weerante.
Man de jàpp mooy dafa def erreur de communication. Li ma jàpp mooy ñi jël vidéo pour utiliser ko contre Birame, ñooñu laa jàpp ne ñooñu ñooy ay lâche. Waaw, bu waxoon, bu defoon erreur de communication ca jak saaw lañ koy rectifier. Birame Souleye moo ëpp fulla sëñ bi. Birame Souleye moo ëpp fulla sëñ bi, ëpp ko fulla de. Boo defoon erreur de com, foofu la ko sëñ bi rectifier. Mais man jàpp ma ni dama jàpp ne incompréhension la Sénégalais yi am nag ci Birame. Du discours am de, mais ci Birame, lu mu wax ñu manipuler ko. Birame lu mu wax, gars yi jël ko def ko ampleur bu mag, manipuler ko.
Birame moom moo ñaaw yaay kon.
Waaw, mooy ñaaw yaay. Lu mu wax pourtant lu ci lu da doon teggi tuuma yi ñu tegaloon Ousmane Sonko, tegal ko Diomaye, tegal ko moom, tegal ko Birame Souleye, tegal ko El Malick. Tuuma yooyu la doon teggi rek, tuuma yooyu la doon teggi. Ñun fii, ñun Sénégal dañoo am problème mu diine, dañoo am problème diine. Sénégal dañoo am problème korte. Ñun ñaata korte fi am? Du Ibadu Rahman ñoo njëkk korte, ñoo njëkk a woor, ab ñu korte. Ñaari tabaski yàgg na fi am, du dëgg? Ñaari gàmmu laa fa musul gis. Mais ñun amuñu problème yooyu. Chrétien ak musulman yi 3 at a ngi nii ñooy woorandoo. Est-ce que dégg nga korte jot ñu ne dañuy tànqal chrétiens yi, wala Pâques jot chrétiens yi ne noonu nañ def lu ñu saf tànqal musulman yi? Sénégal benn bopp la. Discours yooyu gars yi def pour manipuler, pour jaxase xelu Sénégal, dañ ko bàyyi. Birame kañ la gëj a wax? Parce que li ñu ko sant moo diis. Mu ngi ne di renégocier ay contrat, mu ngi ne di pétrole bi ak gaz bi ak zircon bi ak basalte bi ak phosphate bi ak or bi ak suñu jamaa bi nga xam ne gars yi sàccoon nañ ko jox ko biti waa bitim réew, mu ngi koy renégocier. Ci loolu la ne. Mu ngeen jël benn vidéo rek dagg ko, génne ko ci contexte am, ñëw teg vidéo bi ne nag Birame moo wax lii. Waaw, moo ko wax, mais na ngeen ko waxee ne waxewu ko noonu. Dafa clarifier rek ne ñun da ngeen doon jiñ démb, wan leen ne tey ñoon ñun duñ loolu. Loolu dong la, du leen.
D'accord. Ci loolee sax, sànq wax nga ba wax kilifa diine yeeg kilifa aada yi, ñoom waa Takku Wallu Sénégal, rawatina Aïssata Tall Sall, demoon nañu seeti ci